Yaa ngi dégg? Am na yeneen affaire yoo xam ne moom maanaam ñu ngi ci, mais Yàlla daa dogal dafa am nekk dugg tuuti rek. Mais nit ku nekk tey jii man à part làmb, man tey jii relation bi moo am lu ci ëpp làmb moo ko mooy. Kon maanaam genre relation yi il faut nga exploiter ko pour xam njëriñam.
Am na loo xam ne téléphone mënu ko.
Waaw, loolu dëgg la. Loolu moom lu ngay wax ni téere la, te incha allahu rabbi ñu ngi ci protocole boo xamante ni ñu toog waxtaan pour gën a améliorer suñu relation bu baax a baax a baax. Li nga xamante ni war nañ ko ci def ñu def ko ci, li nga xam war nañ ko gën a yokk ci waxtaan ak loo xam ne man tey jii toog ak ma toog ak Tyson waxtaan ak wala ma waxtaan ak moom sama njëriñ dong laa ci jële. Parce que ku ne xam na ni lim def ci làmb ak lim jëriñ làmb ak lim servil Sénégal ci làmb. Kon tey jii man qualité yooyu noonu nekk na loo xamante ni tey jii maanaam lu ma amoon solo la wala lu ma amoon njëriñ la. Parce que tey jii ngay dugg ci dara rek xool ku la ci ëpp xam-xam rek nga laaj ko ci rek, daanaka du ma ne doo juum mais du gaaw.
Dëgg la.
Te man lépp lu may dugg muy làmb ak hors làmb laa si yem, damay xool ki nga xam moomu ci sut xam-xam. Ma ne ko carrément lii kat laa bëgg, noo ci xam, mënu ma nii ak nii ma def ko, même bu may juum du bari. Man noonu laay doxee. Suba suba boo man loo xamante ni tey jii nii Lamine mi moo ci am xam-xam, dinaa jël sama téléphone, amoo ci complexe, ni ko lii laa bëgg a def kat, lan nga ci xam? Mënu ma nii ak nii. Man noonu laay fonctionner, noonu laay doxee.
Ana soow mi yaa ngi koy woyal, soow lan la? Soow piir
Soo nag est-ce que man déwén dañ koy tere?
Soo de ko tere làmb ji moom daanaka man.
Suñ tere woon soow, suñ tere woon soow mi tey ci làmb ji nooy def?
Soow fanaan, soow fanaan bi tax na
Ah Waaw, mais buñ ko teree man moom du ma ko tere parce que musuma
Ñaanuñu ko Yàlla tamit ah pour mu
Non, tere ko ci tere ko ak tere ko ci biir géew bokkul.
bëre.
Tere ko ci biir géew pour mu leer.
Musuma koo sangoo ci biir géew wala ma war a bëre, wala ma war a bëre sangoo ko. Lii avant combat la, lii instant bi dem des maanaam làmb ji rek maximum des na combat, des na deux combats. Ma dem def ko ñëw nekk si lu ma war a nekk. Su ma ñëwee ba ma xoolee da ngay xam ne kii carrément lam defoon yëpp.
Mais sa mara su la waxoon nga def ko ci biir géew di nga ko def?
Damay làmb de, su ma koy ma def ko dama koy def ba mu jeex. Parce que damay làmb. Làmb toll damay làmb man après nag garaawul.
Mais soo bi gàllaaj la wala firiñ la rek?
Soo mi làmb la, làmb la. Am na ñoo xamante ne dañuy dagg bee bu seer ñëw seetaan si Diop 2. Soow mii tax ñuy seetaan si Diop 2.
Non, soow mi ak papier blanc bi moom.
Soow mi ak papier banaa yeeg tuus beeg jaagar jaagar yi moo tax ñuy supporter Diop 2, wala loolu mooy tax bu jeexee dañuy ñibbi. Dóorante Diop 2 wala bëre Diop 2 intéressé wu leen, indi leen si làmb ji.
Mais xanaa say rawaan la ñuy wax ah.
Waaw.
Xanaa fu bëgg lu weex yow fu ñu la xool la paix ngay woote quoi.
Non, man pas loolu sax, man damay Man voilà jàmm, mais lépp loo gis ci jàmm la commencé, jàmm lay jeexee.
Waaw, mais dóorante ay kurpañ du jàmm nag.
Waaw, dóorante kurpañ am na ko waxoon de kala wuli li ma waxoon.
Kii.
Jeu technique.
Waaw, jeu technique, waaw, moo la waxoon dóorante.
Dóorante kurpañ moom.
Waaw.
Lu xonk lay génne.
Waaw, dóorante moom du jàmm, waaye ñun ñoo ko opté, ñoo ko bëgg. Ñi nga xamante ne nag ñoo ñu topp chaque jour dañuy fexeel image bu rafet rek. Lamb ji amul supporter mbër mooy gis ci lamb ba mu daj cat ba cat ku ma gën a rafet li image amul. Bu mu leen dàqalewul dàqalewu ñu ma. Lii bokk naa ci mbër yi ko njëkk a def si lamb, bu fekkee njëkk ma ko fee def.
Ba pare ini xam nga
Tuuroo soow, ah,
Mais pas tout soow image pour maanaam tey jii nii.
Def.
Ah, kii tout blanc. Waaw, dëgg ne yaa ko waaw, franchement.
Tout blanc. Parce que tey jii man nee naa man ñu 2020 laa ñëw ci làmb, ci ñu mujjee ñëw ci làmb ci laa bokk, mais wàññi ma làmb, dama yokk làmb. Tey jii nit bëri na 10 ans mënul def lii. Nit bëri 15 ans mënut a def lii.
Ci billet 5000 quand même.
Làmb tey jii mën ngaa daan ñëpp, li nga wax mën ngaa daan ñëpp, te tey jii nii xale bi nga xam ne yaa ko ëpp doole, yaa ko mën fuuf, mën a bëre ko dul bëreel. Loolu mën a àgg forul àgg turam àgg forul àgg.
Non, dëgg la, wërsëg des fois du yem.
Lépp borom la.
Ba pare Ba pare créé loo xam ne ñi nga dëkkal dañ ciy jëriñu dafa am solo, ndax kii nag heure bi bëree papeterie yi ne seen koñ moom.
Ñëpp ay jeexal.
Xam naa ñëpp lay ñaanal Yàlla.
Sama lamb événement la yëmbal.
Ñëpp lay ñaanal.
Événement la yëmbal, defar ko t-shirt yi.
Ba kaala yi maire yi jaay kaala yi blanc yi.
Téer yi nga xamante ni di liggéey.
Sama classe Ah def.
Dëgg la de.
Parce que tey jii man chaque jour li may wax, lamb facteur de développement la.
Xam nga
Dafa nekk loo xam ñu si jariñ dafa bari, te boo nekkee mbër, man su ma ñëwee sax jaaykat yi ñuy jaay beñe wala ñuy jaay ndox dañuy ñëw may ma ñaama Jóob sa lamb rek la ñuy jaay ba jeexal. Jóob del bëre waay, loolu lañ may wax.
Industrie.
Xam nga.
Damay dégg ñu naan facteur de développement, dañ wax l'industrie de la lutte, industrie la.
Waaw, ba tey.
Xam nga ne Kaala yi nii, kaala yi nii am na ku nekk jënd tonne
Ba tey. parce que ñun moom lu plus de 100 plus de centaine personnes yoo xamante ni dañoo différent.
Lépp jeex.
Ay plus de centaine personnes yoo xamante ni dañoo différent, bokk ku nekk bokkul ak looy jaay wala ku nekk bokkul ak looy liggéey, nga làmb jot nga dox la ci ba gis sa bopp. Loolu nekk na loo xam pour man nekk na loo xam luy avancé loo dëkk la. Man sama làmb événement la biir yëmbal. Defar ko tiset yi, defar ko baas yi, tailleur yi, ah ñi nga xam ne dañuy jaay ay mbiib, ay soufflé, ay fulaar, ñëpp xool dañuy am na ñoo xam bu ñu xoolal bu combat bi desee 2 jours dañuy ñëw sama kër, dañuy jëm wut foofu fu ñuy foo xamante ne dañ fay fanaan ndax di jaay.
À part
Kaala moom Mauritanie la gën a dox fii parce que maire yeeg paa yi rek koy laal.
Boo nekkul ci làmb, boo nekkul ci làmb, fan ngay gën a fréquenté? Say fréquentation fan lay doon ak yenn genre nit ngay fréquenté?
Man nag amu fréquentation quoi, vraiment fréquentation su fekkee jóge na entraînement wala dew ma fenn samedi jot wala dimanche, sama koñ bi nga xamante ni fa laa njëkkoon a dëkk. Xam nga dama déménager depuis 2019 su ma juumul, yëmbal fi nga xam ne fa laa def 14 ans, dem tëli bu xonk, mais sorewul.
Ñi ma xam ñëpp xam nañ li may wax. Daanaka man fa laa defee sama lépp. Mais su ma jógee sama kër damay ñëw fa laay toog waxtaan ak sama gars yi nga xamante ni daanaka mag ñoom depuis ma nekk booy la ba tey mënu ma toog daanaka quelques jours yoo xam surtout vacances yi nii daanaka yëpp boo ñëwee fa nga may fekk ma toog di waxtaan ba sama heure ñibbi jot ma dem jënd sama reer dem ñibbi. Yaa ngi dégg? Mais aw ma fréquentation boo xamante ni comme fii laay dem ak wala fee laay nekk, non non. Su ma nekkul sama gaale maa ngi sama koñ toog. Aw ma fréquentation fenn foo xamante ni dañaa ma jóg boo ko toog xaar ko man.
Am nga jabar?
Non non, aw ma jabar.
Mais nga baal ma.
Mi ngi waaj laaj ko ba xam mi ngi waaj.
Voilà, dinañ ma ni loolu du parce que dañ ko gis mu fës ci kii bi. Kan mooy Lili? Pourquoi tout le temps ci TikTok bi? Ba pare yaa ngi reetaan la, lan moo xew seen diggante?
Kan mooy kan?
Non
Kan la, kan la?
Dafa am benn TikToker bu siiw na, mi ngi Lili, mais foo ko fekk Boy Diop 2 lay posté ak yooyu. Lan la, da ngeen nar a sëy wala sa fans la, nu mu demee noonu?
Non, Lili di ko nuyu Yàlla au passage, sama fans la rek, comme ni ngeen ko xëyee gisee ko noonu ci TikTok bi, noonu laa xëyee gis ko ci TikTok bi.
Kan la?
Lili.
Ku dëkk Yoff xaw ma fan ku tuuti ki.
Waaw waaw.
Kooku moom ñëpp la amal affaire moom.
Ah, mais en tout cas daal wax dëgg fa yàlla
Mais kii moo ci raw.
Ah.
jàmm ak salaam dong, jàmm ak salaam dong lañ sëgg.
Da koy posté rek tout le temps.
Ah, astafurlaa, amul ak ñëpp affaire de, damaa juum.
Soppe Jóob la.
Xam nga jàmm ak
Non,
Lili
salaam lañ sëgg.
xam naa ci wax.
Lili la kii wax.
Man kaf la ko jëlee te en plus tamit ñëpp xam nañ ne kaf la ko jëlee.
Mais neen da laa bëgg, neen da laa bëgg.
Waaw, mais tey jii xam nga tey jii ñi ko bëgg di ko siiwal, ñi ko bëgg te siiwal ñu ko ñëpp, ñi ko bëgg te di ko wane.
Day kaf wala?
Mais yaa bëgg effectivement.
Yaa ngi dégg?
Mais
Waaw, mais
Bëgg moom daa ba nekk
dara xewul seen diggante.
non, dara xew suñu diggante, wax dëgg fa yàlla nag, wax dëgg fa yàlla dara xew suñu
Am
bëgg nga nekk.
diggante.
na beneen TikToker ñu ngi leen di nuyu, ah, suñu sœur yooyu, Kia Saliou. Am na temps mu defoon Kia Saliou bu Ama, yokk ci Kia Saliou bu Ama ak Boy Diop 2, après mu dindiwaat.
Mais Kia Saliou sama jigéen la, di ko nuyu au passage tamit, sama nit la. Kia Saliou stade rek la ñuy gisante parce que mosuñoo gisante lu stade.
Waaw. Ku bëgg làmb la nag, làmb yëpp la ñor.
Dafa bëgg làmb te it dafa bëgg làmb, daf ma woo ndeysaan ñuy waxtaan, mënuma jóg man aw ma ak benn affaire ak benn mbër, mais yow ak Ama Baldé dama leen bëgg te yàlla rek tax. Man yéenay sama mbër ci làmb.
Loolu kenn mënu ci.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Te nit nag, nit tey am ñu la bëgg, am ñu la bon, ni nga amee ñu la bëgg nii noonu la amee ñoo xamante ne bu ñu sañoon suba nga génn àdduna.
Ah, loolu mooy àdduna moom.
Tey ji nit ku la bëgg nag da nga koy jàpp.
Jar na daw ba dee waay.
Man Kia Saliou sama jigéen la, te sama jigéen lay mosa doon, te loolu noonu laa ko jàppee.
Masha Allah, loolu
Moom tamit noonu la ma jàppee. Xam nga am na ay jamono sax ni ngi génn naa ko da ngay génn ak Diop 2 nangam sax mu génn nag Diop 2 man maa ko bëggal sama bopp. Diop 2 bu ko neexee bu ma bëgg te sama rakk la, te it làmb tax mu bëgg ko, te it moom xam na man xam naa te parce que c'est vrai wax na dëgg, parce que nit ku la bëgg bu wala téléphone ñu la Diop 2 yow ak Ama Baldé yéenay sama mbër. Xam nga bu ma sañoon saa bu ma ñëw stade yéen ma fay indi, mais malheureusement yàlla dafa dogal mu bëgg làmb. Kon tey dañ ko koy nangul, di ko nuyu au passage bu baax a baax. Te moom kilifa la, ni koy gisee noonu, am na ay njabootam te gérer famille te nit chaque jour bu ñuy wax si moom rek nañu xool li ñuy wax si moom muy lu positif ak lu rafet, surtout nit koo xamante ni xamaloo ko dara.
Dëgg la. Macha Allah.
Mais kañ nga fas yéene takk jabar balaa Babacar di ñëw, nga baal ma?
xamuloo ko dara.
Waaw.
Jabar non, man moom wax dëgg fa yàlla non, pas 5 ans sax.
5 ans.
Ndax yaa ngi koy projeté wala da ngay xaar
Non, te xaaral
Pas kala xam moom laa géré.
ba nekk roi des arènes peut-être? Ah, damay laajte, ma laajte rek.
Non, en tout cas daal wax dëgg fa yàlla, parce que tey jii yàkkamtiwuma dara.
Waaw.
Waaw, tey jii doomu aadama nag chaque jour rek da ngay xool li nga xamante ni tey jii moo lay casé, moo lay defaral, pas lu la yàqal. Mu neen jabar yàqul mbër di mooy sax da lay defaral. Mais incha allahu rabi bu ma ci tollee bu soobee yàlla yonente bi dinaa ko def.
Soxna yàqul góor.
Voilà.
Kon fu mu toll nii entraînement au lit, yeewu 9 heures wala 6 heures du matin
Non, liggéey entraînement daal
La arbitre wala arbitre.
rek.
instant bi laa toll ba si kanam, mais incha allah rabi bu ma ci tollee dinaa fas soxna si kattanu yàlla mbaa xam.
Ah, mais bu dee tollagoo ci nag kon mbaa doo dem ñu mere la.
Non, ma bëgg a liggéey ba si kanam. Non, dama bëgg a liggéey ba si kanam.
Mbaa doo dem ñu mere la, yaa ngi naan tollagoo ci te boo demee yaa ngi doon dige.
Non, waaw, mais nit waaw, dégg nga, lépp looy dugg, lépp looy dugg da ngay wax ak sa akulaay taala ak lu mën a nekk.
Di waxaale ci suuf
Damay xaar ba ci kanam incha allahu rabbi, loolu moom.
Kon bokkul ci say projet.
Mais est-ce que dinañ la mën a xaar? Est-ce que dinañ la mën a xaar ba ci kanam?
Dégg nga?
Waaw, dama ci dem.
Waaw, mais nit soo ko bëggee da nga koy xaar, soo ko bëggee kay mu nit koo xam tam bëgg la tam da nga xam ne carrément kii nekk na ci ay caaxaan.
te mu leer na fu laa ko yëg.
Fu laa ko yëkkati.
Waaw, war nga koo normalement.
Soo ko muñalee dina la tax pour man pour nga muñal ko d'ici 2 ans, 3 ans ba 4 ans ba 5 ans du dara.
Mais Diop
Lamine kii takkagul de.
Voilà.
5 ans, waaw, 5 ans minimum 5 ans.
Diop danañ njaambur nga. Tey njaambur nga dëkk muy sa dëkku cosaan. Diggante Diop ak dëkku cosaan njaambur, bëggoon naa xam turu dëkk bi, mais bëggoon naa xam relation bi nga xam bi nga am ak waa dëkk ba.
Waaw, man maa ngi dëkk Ngiit Fall boori Sàkkal, di nuyu sama père Marar Ndiaye, gàmmu ga rek ñoo fa nekkandoo woon. Xam nga man mun naa ne sama famille papa.
Matar sa manager, sa manager sa papa.
Waaw, sama famille papa, sama famille papa, samay turandoo ñëpp fa lañ dëkk. Te ñàmbur moom mun moom daanaka ci sot lañ ko xamee, ci bëgg mbokkam, ci jàppale mbokkam.
Man Ñambur su may bëri la fay jógee ci ay nit rek, xamu nu mu toll. Combat sama ko waxee parce que dañu doon reyante ni open press bi naa ko indi Louga pour ma open press fa. Ma ne leen waa Yëmbal moom mënoo leen gere. Ma ne leen Man leen
Ambiance. Mais jërëjëf, boo tëggee combat bi na def foofu.
Wóoraal ma ne leen man leen.
Waaw, dafa waaw, kon léegi da ko def.
Ambiance wàllu
Ma ne waa Yëmbal moom kenn mënut a xëccoog ñoom. Kenn moom mënoo leen gere waa.
Xanaa ñaari open press ngay def kay.
Gis nañ Siteu dem ba jëmmi jamono di def open press am fële.
Répété fii te fële
Non, léegi day def ñaari open press.
Ñaari open press rek.
Loolu décision bi moom man ko jël. Ñeewe moo ko sax jël tamit décision bi waa Yëmbal ñoo ko jël. Heure bu ñu bëggee may waa Njàmbur open press, ñoom bu ñu paree pour may leen, man pare naa, amuñ benn problème. Mais waa Njàmbur dañ ñaan waa Yëmbal rek ba ñu waa.
Mais ñoom ñoo toog ba demandé leen nga indi ko fa.
Waaw.
Ndax relation ndax
Diop, Diop, mën nga def ñaar semaine bi nga defee Njàmbur ñëw def.
Seen turoon na ñëpp fa lañ tëdd. Tey jii nii sa famille papa lépp bokk fa. Tey jii amaana tey jii loo mën a am rek mënoo am lu ko gën a rëy. Di nuyuwaale waa Ngij Fall gépp gépp gépp, képp kuy Njàmbur Njàmbur foo mën a ne, tund Njàmbur gi ñëpp nag. Maa ngi leen di nuyuwaale bu baax a baax a baax. Di nuyuwaale nag sama père, sama xarit Dame Diop Ngor.
Dame Diop Ngor dinañ si ñëw.
Maa ngi koy nuyu bu baax, kooku sama frère la.
Ouais.
Moom tamit ndeysaan ku bëgg nit ku bëgg goxam la.
Ndeysaan.
Te dafa bëgg nit koo xamante ni da nga gëm sa bopp. Parce que tey jii nee na ma Diop, ma ne ko mënoo man du ma ànd ak n'importe quelle personne. Tey jii nit su may ànd ak yow dafa am li tax may ànd ak yow. Li ma lay digal.
Doo jumb boo koy déglu.
Moom laay digal sama bopp. Du ma la digal loo xamante ni jëkku ma la ci. Xam nga mu nekk grand boo xamante ni grand bu baax la, grand bu xol bu rafet, wallahi azim. Di nuyu waale tamit Mbaye Diop Jamil, gàmm gi gis nga teraanga yi rafet na trop. Wax dëgg fa yàlla. Xam nga mu nekk grand bu baax moom Mbaye Diop tamit.
Tase nga fa ak Balla Gaye.
Balla Gaye daje nañ fa. Daje nañ.
Dafa mel ni Balla Gaye sa mbër la de.
Non, man Balla Gaye làmb benn mbër laa sax muy Balla Gaye mooy sama mbër. Moom laa supporté.